Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alxamis 27 ci weeru août biñ nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1242 test yi nga xam ne jot nañ ko def ci laboratoire yi, 108 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 59 cas contact, mooy ñi am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 49 li ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne am nañ doomu jàngoro ji waaye xamuñ fuñ ko jëlee. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: Kaolack am na ci 5, Ziguinchor am ci 5, Nord Foire am ci 3, Pikine am ci 3, Tambacounda am ci 3, Tivaouane am ci 3, Fatick am ci 2, Mbour am ci 2, Nioro am ci 2, Rufisque am 2, Dieuppeul am 1, Fass am 1, Grand Dakar am 1, Kédougou 1, Kër Massar am 1, Kolda am 1, Mariste am ci 1, Mbao am 1, Médina am 1, Ngor am 1, Ouakam am 1, Sacré-Cœur am 1, Scat Urbam am ci 1, Sokone am ci 1, Thiès am 1, Vélingara am 1, Yeumbeul am 1 ak Yoff am ci 1. 122 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés niki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 43 malade ñu nga ci réanimation. Ñaara ñàkk seen bakkan bésu démb alarba 26 ci weer ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal jot na woññi 10,394 cas, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 8,974 wér nañ si, 277 ñàkk seen bakkan, mu des 4,042 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal tamit ñi des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak kaddu yi ñuy faral di fàttali bés bu nekk, di leen fàttali tamit da ngeen di war di raxas seen loxo saa bu nekk, saa bu ngeen ko munee. Na ngeen jëfandikoo ndox ak saabu. Su ngeen amee gel tamit, waaye na nekk gel yi nga xam ne da ngeen leen a am ci anam yu rafet. Na ngeen faral di sol seen masque ti niñ ko bëggee. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, mais nit ki tamit daf ko war a sol sooy wax wala sooy tisooli wala sooy sëqat. Nit ñi tamit nañu fexe ba am li ñuy wooyee distance. Yaa xam ne yaa ngi ci transport en commun wala ci marché bi wala feneen foo munte nekk tamit, ki janoo ak yow wala sa ginnaaw wala sa kanam wala sa càmmoñ ak sa ndeyjoor, lu mot mètre war na dox seen diggante. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Jërëjëf Babacar ci régie bi, macha.